Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nag, tey dañu demoon mag sama xarit Alxaaji Mansour Mbaye Newluk ziyaare ji Serigne Babacar Sy Abdal Aziz, nit ku baax kooku nga xamante ne boo ko ne jàkk, sa xel day dem ci maamam Cheikh Seydi Alxaaji Malick, sa xel dem ci baayam Cheikh Alxaaji Abdal Aziz.
Dëgg la, Mame Ndokh TV, tey day bés spécial ci ñun ñaar. Lu tax mu doon spécial mooy dañu seeti ki nga xam ni baayam moo ko teg foofu mu nekk, di Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Nettali na ko ba taay ne moom ci boppam moo ne pàppam: "Dama bëgg daal nga jox ma fi nga xam ne sama maam Cheikh Sidi Hadji Malick fa la toogoon ak sama baay Seydou Aboubacar ak Alaaji Mansour ak Alaaji Abdou ak Alaaji Abib ma toog." Mu waxee ko ca Ndakaaru, baayam ne ko nañ dem ba Tiwaawan, dugg sa raw du maam Cheikh Sidi Hadji Malick rabi Allah taala anu, nga wax ma li nga ma wax. Mu defee ko noonu. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz bu baax ba xam moo fi wutu woon baayam ak ay magam 57 ba 97, ne ko léegi nag génn naa ci yaag sa maam la. Koo koy sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz.
Jërëjëf si Alxaaji Mansour bi nga xamante ni tabaarakallahu mooy doomi Seydi Alxaaji Malick jooju, tabaarakallahu, di sant bu baax si Alxaaji Abdoul Aziz borom 40 ans zéro faute. Alxaaji Mansour, kii di Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, boo ko xoolee nii ko nit ñi toppee rek, sa xel day dem ci bàyyam bu tedd ba si Alxaaji Abdoul Aziz, ci yar ba, ca mbaax ga, ci bëgg ñëpp am jàmm. Tabaarakallahu, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal mu am 120. Xaw ma yéen jikko la bàyyam ba yoroon de si Alxaaji Abdoul Aziz, xaw ma nan la Seex Seydi Alxaaji Malick maamam jëmeloon, xaw ma yéen jikko la maam turandoom Serigne Babacar Sy amoon, waaye moom Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz am na ci ba doyal. Serigne Mansour Newlu di turandoo Alxaaji Mansour Mbaye, tey tabaarakallahu li nga ma defal mënu ma la ko fay. Maa ngi lay ñaanal Yàlla nga am 100 at. Waaye nag ñu ngi woon ci daara ji, sama waaj.
Ñu ngi woon ci daara ji, mooy daara sa maam Cheikh Sidi Hadji Malick rabi Allah taala anhu. Sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz moom ci boppam rek nekkal fa ay magam, nekkal fa nag xalif général des Tidianes di sëñ Babacar Sy Mansour. Dégg nga lu mu ko waxoon ne Yàlla na yéex, waaye bu ëllëgee, ah, bu ko kenn mere de, ndax dina am lu rëy ci maamam.